Yaay Mariama ànd na ak Mariama ñëw si tàntay Aysatu, bëggoon waxtaan ak moom ndax bëgg héberger kii di Aysatu si seen kër. Waaye ba ñu yegsee ba tàntay Aysatu wax ko ne ko comme da nga bëgg ñu waxtaan, waaye nañ dem si sama biir nekk. Ba ñu yeggee, kii di yaayu Mariama laajoon tàntay Aysatu ne ko xale bii nga xam ne 16 ans képp la am, la moo waral mu ëmb? Tàntay Aysatu sëgg lu xaw a yàgg lool, waaye sigg wax ko ne ko wax dëgg Yàlla, su ma la waxee dëgg, li tax mu ëmb, man mii maa ko sabab. Si noonee comme yaayu Mariama moom yëg na lu mu yëg, waaye bëggul kii comprendre, mu ne ko déedéet, bàyyi li ngay wax, xale yi xëy na léeg-léeg mën nañ juum si mbedd mi. Am na lan moo waral nga ne yow mi yaa tax moom mu ëmb? Mu ne ko man maay ki nga xam ne maa fayoon sama ñaari xaritu doom ngir ñu tëddee ko, ndax jalousie bu ma am si moom, waaye bañ bu ma ko bañ, loolu moo waraloon ma jëf jëf ji ni mel. Waaye comme da ngaa indi li nga xam ne moom moo di yar ak teggin, moo tax ma mën la ko wax. Comme maag yow ñoo toog rek, xëy na mën na am nga suturaal ma. Si noonee yaayu Mariama ne ko loolu la dëgg la, léeg-léeg doomu aadama bi mën na juum, waaye bu nangoo ne juum na rek, xëy na Yàlla mën na ko dimbale. Waaye kii nga xam ne xale bu ndaw la, am 16 ans, te li nga wax ne moom nga def ba tax moom mu amee sa ëmb jamono ji, maa ngi dégg itam si mbedd mi ñu ngi faral di wax ne da nga koy teg ay coono si biir kër gi, te man yaakaar naa ne war nga ko féete yaay ak baay ginnaaw bu yaayam génnee àdduna. Tantay Aysatu tontu yaayu Mariama ne ko li nga wax lépp dëgg la, waaye malheureusement dama yaakaaroon ni su ma ko bàyyee ak sagom, moom dina raw samay doom si wàllu àdduna, maanaam si wàllu jàng bi. Dama gis ne saa su nekk bu ñuy composé, moom li si ëpp moom mooy jël première. Ñaareel bi, gis naa ni ñu bëri dañ ko sopp rek te Yàlla tax, te yaakaar naa bu fekkee ne bàyyi naa leen ak ñoom rek, dinañ ko dimbale mu gaaw a tekki, waaye su boobaa dinañ raw samay doom. Waaye si noonu yaay Mariama wax na ko li nga wax lépp dëgg la, waajur bu nekk su sañoon doomam kenn du ko raw, waaye yaakaar naa waroon nga bañ a jëfee nii. Man nag dama ñëwoon ngir waxtaan ak yow si njëkk ak teraanga, ndax gis naa ni sama doom dafa xaritoo ak moom, ñoom ñaar daanaka mag ak rakk sax lañ jàppee woon seen bopp. Waaye comme lii yëpp am na te mënoo ko dëkkoo, man de su ma sañoon nga jox ma ko, moo yóbbu ko sama kër ba mu am doom, incha Allahu rabbi, même bu fekkee da ngeen koy may borom kër sax, ngeen may ko borom kër. Su noonee tantay Aysatu ne ko déedéet, Aysatu nekkul ne dañ kaa mënul dëkk si biir kër gi, ñàkkuñ lenn loo xam ne mën nañ ko yoree, waaye lii daal moo nekkoon sama njumte te fas naa yéene dellu si ginnaaw bu baax a baax. Su noonee kii di yaayu Mariama wax ne ko ak lu si mënta am, na nga xam ne daal man maa ngi si ginnaawam te fas naa yéene wuuf ko, waaye teral ko, teertu ko, waaye lépp loo xam ne soxla na ko ma defal ko si sama kéemtulaay kàttan. Ñaari xaritu Demba yi, ba ñu xëyee dem jàngi école, ba ñu génnee récréation, maanaam heure bu ñuy ndékki ji, dañoo gis ne école bi xale yëpp ñi ngi ànd di leen yuuxoo, di wax naan ñaari xale yu góor yi ñoom ñoo doon njaaloo, ñaari xale yu góor yi ñoo yàq avenir u xale bu jigéen boo xam ne nekkagul mag benn yoon. Ba monsieur bi nga xam ne moom moo waxoon ne dina waxtaan ak directeur bi ndax ñu dàq ñaari xaritu Demba yi, ndax mën nañ yàqu avenir u xale yi nekk si biir école bi, rawatina sax seen parents war na leen convoqué, waaye itam war nañ dem ak ñoom si yoon. Comme monsieur bi fàtte woon na ni dafa war a waxtaan ak directeur bi, waaye loolu fàttali nag ko ba xale yi duggee si la dem si directeur bi doon waxtaan ak moom, di nga xamal ne ko ñaari xaritu Demba yi nga xam ne yàq nañ avenir nit si biir école bi, xam naa ne buñ si teelu jóg mën nañ yàqu avenir ñu bëri. Directeur bi ne ko li ngay wax nii de man jaaxal na ma, bëgg naa nga gën ma expliquer. Si noonee monsieur bi ne ko dafa am benn xale bu jigéen bu ñuy wax Aysatu, doon jàngee si école bi, gëj na jàng si lool, waaye li ma gën a jaaxal, dafa am ñaari xaritu Demba yi nga xam ne ñoom la tàntay xale boobu fayoon ngir ñu tëddee ko, ndax bëggoon yàq avenir xale bi, yàq deram si koñ ba. Loolu moo waral sax xale bi gëj na jàng si lool. Li ma gën a tuuti nag si histoire am, moom yaayam dafa teel a génn àdduna, ndax jirim la, ba muy am 3 at la yaayam génn àdduna. Malgré que ni du muy dund situation yooyu yëpp, terewul ne saa yuy jàng, bu ñuy def li nga xam ne moom moo di compo, chaque jour première lay jël. Même devoir yi ñu leen di faral di defloo sax day am note yu jéggi dayoo. Waaye daal gëj na jàng si lool ndax li nga xamante ni moo ko dal jamono ji, ndax ëmb. Te li waral mu ëmb mooy ñaari xaritu Demba yi nga xam ne tàntay xale bi moo leen fayoon ngir ñu tëddee ko. Te bëgg nañ ñu teel see jug jël si suñ matuwaay, waaye tamit convoqué ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaari parents xaritu Duudu yi. Directeur bi ne ko xaritu Duudu yooyu de bëggoon naa nga wax ma seeni tur. Mu ne ko kenn ki de mu ngi tudd Alsaan, waaye keneen ki de Paate la tudd. Waaye ñoom ñaar daal def nañ di jëf joo xam ne buñ ci teelul jug rek mën na jéggi dayoo. Directeur bi ne ko bu leen wax gum dara, nañ topp li nga xam ne moom mooy procédure bi ngir gën see am yeneen détails yu gën a leer, ndax même ki nga xam ne moom mooy tàntay Aysatu, yoon war na ko mën a teg loxo. Waaye boo si teel a jug mën na am yu bëri dina nëbbu, ndax xëy na doo am preuve yoo xam ne preuve yu leer nañ lay doon. Xale yooyu nag bàyyi leen ñi jàng ba wàcc, waaye dinaa def li nga xam ne Moom mooy solution ngir mën a gis seen parent, waxtaan ak ñoom ngir mën a xam yeneen mbir yi nga xam ne peut-être parents yi mën nañ ko xam. Monsieur bi ne ko: "Ah directeur, li nga wax de dëgg la, waaye yaakaar naa boo fi nar a xaar lu yàgg, xëy na ñoom ñu ñeme koo defaat ñeneen, wala sax xale yi jàpp ne loolu dafa nekk loo xam ne lu ñu war a foowee la, ba tax ñu jàppee ko loo xam ne dara nekku ci. Man daal lii moo tax ma bëgg ñu teel see jóg." Directeur bi ne ko: "Waaw, kon baax na, bu xale yi wàccee na nga woo ñaari xale yi, waaye nga ànd ak ñoom ñëw si bureau bi." Comme tantay Aysatu mu ngi waxtaan ak yaayu Mariama, si noonu yaayu Mariama doon ko xamal ne ko comme daal lii lépp am na te yow jël nga décision ne di nga deltu ginnaaw ndax réccu nga lépp loo fi mën a jëf, man daal maa ngi dellu kër ga, waaye daal di la waxaat ne bis boo toogee ba gis ne mu ne ko supporter benn yoon, man woo ma rek si njëkk ak teraanga, ma jël ko yóbbu ko sama kër, ndax xale bi dama am ñewent si moom bu baax a baax. Waaye kii di tantay Aysatu ne ko: "Amul benn problème, comme li nga ma wax moom nekk na wax yoo xam ne wax yu am teggi la, waaye wax yu jar a dégg la, wax yu jar a topp la. Loolu moom dinaa si bàyyi xel bu baax a baax." Si noonee la yaayu Mariama ànd ak Mariama dem di ñibbi, waaye moom ak Mariama ñu ngi dox si yoon bi. Mariama di laaj yaayam ne ko: "Ana lan nga doon waxtaan ak tantay Aysatu ba tax ngeen tëju woon si biir néegam? Man mère boobu de dama ko wóoluwul benn yoon, te bëggoon naa sax nga wax ma lan ngeen doon waxtaan." Si noonu yaayu Mariama ne ko: "Ah, liñ doon waxtaan de dal na sama xel, ndax ba ma ko waxee ne bëgg naa récupérer kii di Aysatu yóbbu ko sama kër ngir dëkkoo ko, ndax dama ko yërëm, waaye dafa nekk xale boo xam ne xale bu ma ñeewantu la. Moom nag xamal na ma lépp loo xam ne defoon na ko kii di Aysatu, rëccu na ko, waaye dina si deltu ginnaaw bu baax a baax. Loolu rek tax ma nangul ko li nga xam ne moom mooy bëgg-bëggam, waaye wax na ni dina fas yéene jàppale ko ba lépp loo xam ne war na si moom dina ko def, dina si def kéemtulaay kàttanam. Man nag wax naa ko ne ko bu fekkente ni deltuwul ginnaaw, na ma bàyyi rek ma yóbbu kii di Aysatu, waaye daal wax ñi ma wax man doy na ma." Si noonu Mariama wax yaayam ne ko: "Ak lu si mënta am, li nga wax lépp dégg naa ko, te bu fekkoon ni sax loolu lay jëfee dina nekk loo xam ne lu mu gënal la, waaye gëw ma ne dina ko def benn yoon, ndax dafa am een boo xam ne da ko jàppal kii di Aysatu, te Aysatu deful ko dara benn yoon. Te ba ma jotee sax waxtaan ak ñi nga xam ne xëy na fekkee ne lenn si dundu yaayu Aysatu, doon nañ wax ne moom ba mu sëy see bees neexewuñ yoon ñoom ñaar, maanaam diggante wujj ak morom ba léeg-léeg di nga gis ñaar ñoo xam ne dañuy nekk ay noonu. Ak lu si mënta am daal, man gëw ma ne lim la wax dina ko jëfee, te xëy na bis dina ñëw histoire jox ma raison." Si noonu ne yaayam ne ko: "Da ngay xale rek, waaye jàppal ni daal li mu wax dina ko jëfee ba keroog ñuy gis leneen." Si noonu ba waa école bi wàccee, si la directeur bi woolu ñaari xaritu Duudu yi nga xam ne kenn ki mu ngi wuyoo si turu Paate, kenn ki di wuyoo si turu Duudu. Ba mu leen wooloo nag di waxtaan ak ñoom ngir bëgg a xam mbir yi nga xamante ne jot nañ ko séq ak kii di Aysatu ak la moo waral mbir yi nu mel. Donte ni sax jot nañ ko expliquer lenn, waaye bëggoon na am preuve yu gën a leer. Ba mu wooyee ñaari xaritu Duudu yi nag ne leen: "Yéen nag dégg naa seen jaloore si biir école bi, waaye comme nettali si làmminu borom la dàqee, moo tax ma woolu leen waxtaan, bëggoon na xam mbir yi nan la demee." Ki nga xam ne mooy wuyoo si turu Paate wax directeur bi ne ko: "Wax dëgg Yàlla, suñ la waxee dëgg, xëy na di nga am lu la naqadi lool, waaye ñin moom li ngay dégg ñun ñoo ko def, ak lu mu mënti demee ñin ñaar la. Li ko waral nag mooy tantay Aysatu dafa jàppal Aysatu een, waaye bëggul mu réussir benn yoon ci àddunam. Loolu rek a taxoon mu wooli woon ñi yónni woon doomam bi ñuy wax Duudu. Duudu nag comme suñu xarit la, ba mu ñu woowee nag moom nekkul ci dara, ndax yaakaaroon na ni sax yaayam dafa am leneen la ñuy doyee. Ba ñu yaayam woowee, ñin ñett lañ woon, waaye comme ñin ñaar ñoo nangu, si noonu yaayam daal ñuy avance xaalis, ñi dem tëddee kii di Aysatu. Bañ ko tëddee ñin ñaar ñëpp, kenn ku nekk bu paree rek morom ki jël, waaye ba ñu paree mu joxaat ñi suñu xaalis, wax ñi ne xibaar bi buñ ko nettali kenn." Directeur bi wax leen ne leen: "Comme yéen ñett ngeen woon, keneen ki nga xam ne moom moo bañoon kan la?" Kenn si ñaari xarit Duudu yi di wuyoo si turu Paate ne ko: "Wax dëgg Yàlla, keneen kooku mu ngi tudd Mansour, mu ngi dëkk si bopp koñ bi." Si noonu directeur bi woolu ko ne ko: "Yow tamit bëgg naa nga nettali ma lenn si li nga xam ne xëy na jot nga ko fekkee si boobule waxtaan." Mu wax ko ne ko: "Wax dëgg Yàlla, ba mu ñëwee ngir bëgg ñoo fay ngir ñu tëddee xale bi, man damaa bañ, waaye boobu laa génn si waxtaan bi. Waaye xam naa ne daal ñoom ñaar ñi jot nañoo nangu ba jox leen ay xaalis, ndax benn jour ba mu leen di mottali xaalis bi, fekk na ma man maa ngi taxaw, waaye dama isolé wu ne bàyyi leen ñuy waxtaan. Loolu moom xam naa lu ma si xam du bëri, waaye lu ma xam ba xam mooy ñoom nangu woon neen leen ndaw si proposé woon." Si noonu directeur bi ne leen: "Waaw, lii rek laa bëggoon a xam, waaye mën ngeen dem ñibbi."
Ba ñu demee ñibbi nag, ci la woo monsieur bi, waxtaan ak moom, ne ko: "Ah, dinaa la xamal lenn de, xale yi de, ku leen gën a enquête xëy na dinañ xam ne leen, ndax ñii ku leen topp bu baax a baax dinañ xam ne tante yi Aysatu boobu noonu war na yàgg su kaso bi lool. Waaye balaa ñuy jéem a dem ci yoon, nañ fexe ba am preuve yu wóor yoo xam ne dinañ ci mën a téye, comme daal jot nañ xam leen si nga xam ne am na." Waaye monsieur bi ne ko: "Loolu moom xam naa bu ñu ko defee dinaa si kontaan bu baax a baax, ndax dinañ gën a protéger xale yi nga xam ne ñu ngi jàng ci école bi, waxuma la sax ñi nga xam ne jànguñu ci école bi." Ñaari xaritu Demba yi nag, comme directeur bi waxtaan na ak ñoom ba bàyyi la ñuy dem, kenn si ñoom ñaar xelam dalul, muy kuy wuyoo turu Paate. Mu ngi wax naan directeur bi lu tax mu ñu doon laaj li, yaakaaruma ne da ko bëgg a xam rek, ndax du ñàkk am na pexe yu muy lal. Waaye comme jotoon nañ waxtaan ak Mamadou bi nga xam ne jege na ak kër ñoom Aysatu, nañ daw gaaw dem waxtaan ak moom ngir rek mu préparé ñi ngir ñu xool ban solution lañ mën a jël. Waaye nañ jaarale si tante Aysatu, wax ko li nga xam ne moom lañu directeur bi laaj, waaye na teel a préparé boppam, ndax xam naa ne ñii du ñàkk ñu ngi suñu tànk. Ba ñu yeggee kër ñoom Mamadou nag, kii di Mamadou ñu ngi ko fekk si buntu kër gi, waaye di waxtaan ak moom, ne ko: "Tey de suñu directeur école doon na waxtaan ak ñin, du ñu laaj suñu diggante ak kii di Aysatu ak li nga xam ne jot na ci xew yëpp. Waaye da nettal nañ ko lépp li nga xam ne am na si, ba sax jot nañu wax ne loolu rek la bëggoon a xam, waaye dañoo yaakaar ne dafa jug ngir jëm suñu tànk. Comme nag yow paramètre nga ñi, am na loo ñu mën a dimbalee loo xam ne xëy na ñun mën nañ bañ a am problème." Si noonu Mamadou ne leen: "Li ma leen wax kay moom mooy li am. Xam naa ni du nekk loo xam ne dinaa leen ko wax lépp tey, waaye na leen wóor ne man pare naa pour dimbali leen, waaye day am condition." Loolu nag rek waxuma leen dina am condition. Condition bi nag mooy comme xam naa ni yéen ak tante Aysatu jot ngeen jëflante, waaye itam am ngeen benn complicité, te man Aysatu dama bëgg bis bu amee doom man ma nekk ki nga xam ne man maa koy takk, ndax bëgg naa ko sauver. Comme tante Aysatu dafa wax ne bu fekkente ni ñoom bëgg naa ñi may ma Aysatu, suñ ma ko mayee man may ñëw si biir kër gi sëy si, te man manqué wu ma li ma ko yoree, manqué wu ma kër gu ma ko dëkkal, te nekk ma góor goo xam ne damay ñaan soxna ba pare dem di sëy si biir këram. Si noonu ñaari xaritu Demba yi tontu ko ne ko: "Li nga wax sa dëgg la, waaye ñun am nañ benn condition boo xam ne mën nañ ko def, ndax comme suñu directeur commencé na enquête si li nga xam ne moom mooy li fi jot a xew, te yaakaar nañ ni mën na dem ba siw ba nga xam ne xëy na sax problème bi mën na yegg police, donte yaakaaraguñ ko. Waaye nañ teel a préparer suñu bopp. Ni ñu préparer suñu bopp mooy nañ fexe ba lépp loo xam ne dossier la ñu mën ko teg ci kaw tante Aysatu ñu def ko, ndax Aysatu mi donte ñun ñaar ñii sax bokkoon nañ ci complot bi, waaye rëccu nañ ko te dañ ko mujjee sax yërëm." Momadou nee na: "Li ngeen wax yëpp dégg naa ko, waaye xam naa li ma gën a intéressé mooy tante Aysatu. Comme Aysatu ba mu amee 3 ans ba yaayam génnee àdduna ba léegi mu ngi koy bund xadaal ci biir kër gi, donte ni sax ñu bëri ci biir koñ bi xëy na umpale neen loolu, ndax su génnee ci biir kër gi li muy wane ak li muy def ci biir kër gi bokkul. Comme yéen am ngeen complicité ak moom, da ngeen fexe ngeen am ci yeneen preuve yoo xam ne dinañ ko gën a mën a téye, nga xam ne su boobaa yéen mën na leen gën a dimbale bu fekkente ne mbir mi dem na ba yegg ci yoon. Man nag am na leneen loo xam ne téye naa ko, waaye du nekk loo xam ne dinaa leen ko wax, ndax xëy na bisam bu jotee rek dinaa ko génn wax leen ko, te mën ngeen a dem balaa ñu leen gis fii di yaakaar ne man ak yéen dafa am lu ñuy séq." Ci noonu ñaari xarit yu Demba yi départ, waaye kii di Mamadou bi nga xam ne bëgg na takk Aysatu ne: "Aysatu de lépp loo xam ne mën naa ko def ba mën koo récupérer dinaa ko def, ndax tantam ji sonnal na ko bu baax a baax, te man bëgg naa ko ngir def ko soxna ak lu fi mënta am." Tantay Aysatu comme permettre woon na kii di yaayu Mariama ne ko: "Kii di Aysatu de dinaa fexe ba lépp luy bànneexam ma commencé ko dabaatal, waaye lépp lu ko naqari dootuma si nekk." Ba yaayu Mariama demee nag, woo na kii di Aysatu di waxtaan ak moom, ne ko: "Damaa bëgg nga baal ma ak si li nga xam ne jot na fi jàll, ndax man lépp loo xam ne def naa la ko bis ni ki tey rëcc naa ko, te fas naa yéene ibbi beneen passe bu bees si sama histoire ak sama dund." Waaye Aysatu ne ko: "Li nga ma jot a def si sama àdduna mënu ma ko baal benn yoon. Maa ngi nii ëmb ba diis, nekk xale bu ndaw lool, te kenn waral lu ko ku dul yow. Sama jàng moo ngi nii yàqu na, sama avenir yàqu na, te kenn yàqul ko ku dul yow. Loolu moom mënu ma la ko baal benn yoon." Waaye tante Aysatu si noonu la vengé woo, am lu ko naqari waaye am lu ko métti lool. Mu xam ne daal fas na yéene deltu ginnaaw, waaye comme Aysatu fasul yéene baal ko benn yoon, mu ne: "Kon tey laa gën a sampaat sama nënd ngir bépp jëf ju bon ak bépp jëf ju ñaaw dinaa fas yéene def ko kii di Aysatu." Comme papa yi Aysatu dafa génnoon, ba mu yegsee rek fekk Aysatu toog ak ki nga xam ne moom moo di tàntam.
Mu ñëw wax leen ne leen ak seen toogaay bi de tey xam naa man jaaxal na ma, ndax diggante safara ak caas moom daanaka lakk rek moo si am njëriñ.